Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci lu mel ni unk ak gént unk. Tey nag dañ leen indil ay tegtal yoo xam ne yu mat a jàppale ci gént unk. Unku dina nekk rab, maanaam rab bu lay yàqal, dina nekk noon. Unku saytaane dina ko mbubboo ciy nelaw. Jigéen ju ëmb bu génte unk dugg néegam, rab wu koy wàll si la ci ëmb bi. Su ko defee nag lu mel noonu day wut ay muslaay, ndax benn mën na ko yàq moom ëmb bi ci boppam, wala mu indil xale bi mu ëmb ay jafe-jafe. Ndax yu mel noonu ñaare xale yi nga xam dañuy judd di am ay jafe-jafe, li ci gën a bari bu ñu leen ëmbee la leen di rab di wàll si ci ëmb ba. Moo tax ñaare yu mel noonu Yàlla dana la ko wan ci boo tolla ci ëmb bi, wala sax mu wan ko sa borom kër, xañ na da ci dul bàyyi xel ba man koo xam. Ku gént unku tiital ko ci nelaw, saytaane la, saytaane da koy def. Bu dee ku ëmb mu gént unku tiital ko, loolu na xam ne rab wu ko dugg la ci ëmb ba. Kuy li saxaar say gént unk ci biir néeg bi, dañ lay xamal ne kooka boroomi rab la, am nay àndandoo. Ku sangoo gàllaaj gént ray unk, wala nga gént unk wu génn wan na ginnaaw, loolu ñaare rab woo jekku da koy def. Waaye nag ni ma ko yàgg waxe ci émission yi, rab moom am fajam du nekk benn yoon, ndax looy topp la, ndax boo sangoo mën na laa sori, soo bàyyee mu dikkaat. Moo tax looy topp la ba nga dem ba nga xam ne rab yi ci boppam dootu la gis, xetam wi mu bàyyi ci yow dem. Ndax rab li muy njëkk def moo bukki ñooyam, bu ñëwee da lay jox xetuk boppam. Bu ko defee foo mën a nekk rek da lay xeeñcu. Moo tax ñaare booy sangu doo gaaw a bàyyi, da ngay sangu ba xetam dem ci yow. Su ko defee nga dem a dem ba mënatulaa gis, loolu mooy tax nga mën a tàggoog rab. Moo tax faj rab jafe. Yu mel noonu nag bu fekkee da nga sangoo gàllaaj, mën ngay gis ray aw rab, loolu unk ci la bokk, wala nga dàq ko mu génn néeg bi, wala nga gis ko mu daw woon na ginnaaw. Loolu ak jekku la, waaye teewul ne nag bàyyi na, tax tekkiwul na nag bàyyi na. Bu dee kuy tas xëy dara, maanaa di ñaan dara, nga gént rey aw unk, loolu ñaare dana tekki màndargam ijaaba, màndargam ijaaba. Ndax bul fàtte ne ci émission bi ñu ko waxee woon bi passé, unk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu rey ko. Unk ci kër dafa digle ñu rey ko, parce que am na ay xadis yoo xam ne wax na ne ku ko rey ci benn dóorin danga am nangam ci tuyaaba, ku ko rey ci ñaari dóorin danga am nangam ci tuyaaba. Loolu lépp ak xiirtal la rek. Waaye nag li ma ko mën a waxe rek, unk yi ne ci kër, waaye du unk yi ne ci àll bi, ndax loru la yi ne ci kër. Ku gént sawum unk ci saw ñam, loolu benn boo deful nànk dina ñu la jox ñam wu am tooke, wala nga gént di lekk ñam woo xam ne sawum unk ma nga ca, loolu ñam wuñ tooke la, wala bokk ñam wuñ def ab liggéey la. Loolu nag sa bàyyi sa xel bu baax. Koy listixaar aw yoon gént ay unk, loolu boo demee danga am ay jafe-jafe, wala sax doo egg lu mel ne ay agresseur wala ay bandi kar la. Loolu nag ca bàyyi sa xel. Ku gént nag unk dugg ko, moo xam dafa dugg ay sëram wala dugg ci biir yaramam te génnaatut, loolu dana tekki tawat ju mette metti, dana tekki rabu ko xas ba dugg ba noppi, te balaa sonn nag, te balaa tàggoo moom dana ca sonn, dana ca sonn lool. Ndax unk dafa bokk ci rab yi dëkk ak nit te dëgër bopp. Bu fekkee nag koo xam ne day listixaar feebaram, Xam ban façon feebar la, mu bëgg koo xam, mu gént gis unku, loolu na xam ne tawati rab la, raba ko jàpp. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci ay takk-takk yuñ leen mayaat, muy takk-takk yoo xam ne bari na lu muy daje nag bu baax a baax. Ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.